Jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan BG TV, nuyuwaat nañu leen fi ñu leen daan nuyoo muy làmb. Wax nañ leen BG TV lii xew ci làmb dara ju leen ci umpu ak moom. Bu ngeen gisee tey fii nu ñëw nag, ñi ngi Caaroy. Bu nu nee Caaroy, champion yu mag jaar nañu fi, waaye tey ñi ngi ci kër champion bi nga xam ne moom la ñuy wax Ñaq Jariñu. Moom ngeen jàkkaar lool nii. Mu amoon combat barki démb dimanche bii ñu génn, digganteem moom ak Alioune Seye numéro 2. Combat bi ni mu mujjee, yéen ñëpp seetaan ngeen ko, dégg nañ ci wax bu nekk. Mais démb ñi ngi woon kër Alioune Seye numéro 2, kon yoon la tey ñi ngi kër Ñaq Jariñu. Moom it mu wax ñu nan la gisee combat bi ni mu demee ak lan moo ciy xalaatam ak yim ci dégg yëpp après combat bi. Dinañ ci waxtaan ak moom ci biir waxtaan wi, mais balay loolu dañuy koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi koy seetaan. Mbër, nuyu nan la.
Waaw, maa ngi leen di fay waa BG, ziar naan baax a baax aussi, di leen delloo njukkal ngir li ngeen di dox tamit aussi ngir déplacement bi. Bëggee naa ñëpp nag, di ziar nag axlu caaro gépp nag, di ziar tamit staff Ñaq Jariñ bu baax a baax, di ziar tamit Ñaq Jariñ ñi muy àndal ñëpp ñi mu nekk.
Jërëjëf. Ñu gis bërki démb yaa ngi waroon ak bëre Alioune Seye numéro 2 arène nationale. Combat bi mujjul àgg. Après wax yi bari na, coow yi bari na, mais bala ñuy dugg ci biir waxtaan bi, ban réaction ngay njëkk a am ci làmb ji xewoon?
Waaw, mooy li xew neexul kenn ah, kenn tamit aussi bëggeewu ko woon noonu. Waaw, waaye tamit xam nga jaama pexem Yàlla ak dogalam, jaama pexem Yàlla ak dogalam. Waaw, pour l'instant loolu mënagum naa ko sànni. Di déglu nag say question ma tontu ci loolu, parce que li ngay wax dara leeragul ci samay nopp.
Li may wax dara leeragu ci. Ah, li tax loolu?
Waaw, mooy da nga ne ma làmb ji demee, làmb ji ni mu demee ñëpp gis nañ ko. Waaye damay bëgg nag ci wane yi ñuy wane, geste ci am pour ñu wax ci loolu, parce que li tax mooy man bu ma nekk ci digg bi comprendre ma dara dëgg dëgg.
Lan moo tax comprendre?
Ok, parce que bëre moo ma taxoon jóg te dara yitteelu ma woon lu dul bëre pour am ndam. Soo dégg man nag li fa xew yëpp xaw ma ko woon ci duur bu mu ñëwee ba toog laa ci xam lu bëri. Mooy ñëw naa taxaw ci digg géew, ci loolu laa ñëwee, parce que loolu bokk na ci li ma gis yëpp. Ma taxaw ci digg géew bi am lu xew, man yëgu ma. Man maa ngi président parce que sol boobu sol naa sama protestant, yor sama benn sengoor, taxaw di xaar pour arbitre siffler rek. Arbitre ñëw présenté, ñu siffler, ma def li ma def. Ci laa jékki-jékki dégg ma tourné gis mbër bi ci boppam ak Maguette Seck, muy Alioune Seye 2 ak Maguette Seck ak mboboor gi ñëw ak banc bi. Ma gis gémmiñ gi di naaj quoi. Man ma taxaw xool ba ma ne noo garaaw ñii tey naa essayé mag leen, parce que xaw ma kii di daw di ñëw, xaw ma lu ut ci man ak deret bi. Ma daw, bi ma dawee fi ma tëb, fi ma dugg porte boobu vitrine la, mënut ma jàll, ñu fekk ma foofu. Ma engagé siège yi ba tey sama loxo sànneekul, fayuwuma, moytu laa def, maanaam kuy daw ni muy xeexee. Léegi bu ma jógee foofu tamit ci laa ñëw nag topp site internet yi di ko dund ak ñoom, toog na gars yi di ma wax ñi toogoon ci direct yëpp, mooy àdduna bi li direct bi wane du réalité bi.
Lan mooy réalité bi?
Réalité bi mooy ku ci nekk daa am looy mën a gis rek, waaye direct bi daa am lu mu mënoon gis kese, loolu rek la gis. Waaye nag ku ci nekk moom partagé ci li mu gis yëpp, ko seetaan démb ak tey jii xam nga ne li ñu waxoon ak direct bi mu wane woon demeewul noonu. Waaye nag kenn bëggeewul woon làmb ji noonu, waaye dëgg bu amee rek nañ ko wax ak ni mu demee. Muy man bu ma ñëwee ba sama kër xool, gis naa ni tey sama accompagne dëgg la moo sotti, waaye lan mooy cause sotti bi ak lan mooy indi sotti bi? Kon ki ñu sotti programme woon na, parce que ki ñu ne moo ko sotti, kooku jublu woon ci moom. Mi ngi yor benn sengoor bu morceau bu mu defoon ni maa ko yoroon wër ba pare daf li ma war def ba pare jox ko. Muy dem ñu ne ko biteel da nga koy sotti ci digg yow, man xaw ma. Mu ñëw bi muy sotti moom, bi muy sotti lay romb waay, waaye mi ngi yor benn biteel, benn mbuus bu zone bu am biteel bu nekk si biir. Bi koy booy romb fekk na moom préparé bi booy rombee am na lu ñuy wax ne waaye moom sotti na ko si. Mi ngi laal percal bi mu yoroon ak tànk bi. Xoolaat mbër bi ci bopp, xoolaat leen image bi, parce que man maa ngi gis boobu ba léegi. Bi mu rombee ci li am lu mu waxante moom it mu comme que sotti na ko ba pare, wax nañ ba pare, mu jël biteel bi mu yoroon biti ko ko, man tourné wiccax ko ko, xoolu ko sax bu baax noonu. Ci la ko mbër bi xool mbër bi distance bi mu daw ba dem ci moom, muy mbër bu mag musta yàq làmb, kenn mus ko xamee loolu. Mu topp booy bi. Waaw, mooy li may wax rek. Waaw, man loolu laa ci gis, man loolu laa xam si digg géew, mooy bi muy daw ak banc bi di ñëw ruq ba ma dugg man fu ma daw tëb fu ma dugg buntu boobu daf vitrine la.
Dañ ko tëj chinois yi dañ.
Mais yow, li may laaj, ndax gis nga li ñu gis ci vidéo yi bi ñuy sottante gàllaaj ak ndox ak yooyu, ndax gis nga ko?
Ok, bu ma ñëwee nag ba jógee stade, man ñëw toog, dégg naa version mu ne, parce que bëgguma ko woon noonu. Soo seetloo diggante dimanche ak léegi, ku ma xool ku xam da ngay xam dama jeex saas, parce que damaa bëgg combat, bëgg bëre quoi. Kon bëgguma ko woon noonu. Te cause bi yëpp mooy li ma la wax sànq, maa la si commencement bi, direct bi wane. Li mu wane demeewul noonu, waaye saa boo xëyee gisaat site yi li ñuy wane, parce que ku nekk ak li nga mën a jël, nit ki nag li nga mën a jël la nga mën a wane. Kon nit ku nekk li mu gis rek lay wane.
Non, direct bi moom, liy xew ci làmb ji lépp mënu koo wane. Fi ay caméra am jëm rek lay mën a wane, leneen li ci des ñi nekk ci làmb ji ñoo koy gis.
Léegi nag moo tax ñu mel ni yéen ba ñu liggéeyee liggéey bu rafet, ma ñëw toog ci ngoon guddi gi, bu ma ñëwee tëdduma, ma toog di xool. Bu ma xoolee laa gis te vidéo bi am na ñu nekk sama téléphone, boo bëggee ma woon image yi. Bu ma ñëwee ci laa toog sama kër di seetaan, après gars yi di ma envoyé, may gis, ma gis ni man li ma yoroon, morceau boobu man maa ko yoroon wër ba pare. Te seet leen image yi ma leen wax, bu leen neex ngeen wane ko, wër ba pare jox ko ñoom, maa leen dàq. Ñoom bi ñu nekkee fee, ñoom di préparé, pare wuñ. Ban beeg yëpp fa la nekkoon. Man dàq naa ñëpp, man kese cundung seex sama protestant, yor sama sengoor di doxantu.
Ñu ànd ak yow.
Ñoo kenn ànd ak man, ñëpp laa dàq. Xool li ma la, ñëpp laa dàq. Léegi nag booy bi ci la dem cumbukaay ba ñëwaat, moom di jublu si digg géew bi, def li muy def di wër. Waaye bi muy ñëw, xool li ma la wax, image bi danaa ko woon léegi-léegi. Bi muy ñëw ci la kee tourné, du ko bàyyi xel. Léegi booy mu dem, am na lu ñu waxante tombeeg moom, am na butéel bu ndaw bu mu yoroon, mi ngi nekkoon si buus bu zone. Ci la ko bu caxaale, mu laal sengoor kii bi, morceau bi ak tànk bi, ñu am lu ñu wax. Ci la booy bi tourné, xoola booy bi mu sànni, xool ko, daa tourné sànni loxo droite bi, ndox bi laal. Léegi nag bu mu ko ndox bi laal, distance bi mu daw, xool la ma wax, distance bi mu daw, daw na distance bi sori. Bu mu ñëwee ci, ok, bi muy dàq ci booy bi, kii daw ñëw ak ki freiné, xam nga du ñu yem. Kii dafa taxaw, dafa freiné taxaw, ak kii daw di ñëw. Kee kon bi mu yëgee ni biir bi rek dafa tourné. Bi mu tourné moom mu dóor, bi mu dóoree booy bi droite la ko dóor, soo ko dóor gauche droite, mu uppercut ko, uppercut yi métti lu bëri.
Dóor yi moom ñiy seetaan ñëpp gis nañ ko.
Kon jeex. Léegi nag bu mu jógee foofu moom benn coup la encaissé, coup bu dal. Bu ñu paree nag léegi pour foofu rek ma ñëw, man yëguma, déggoo la.
Mais nee na booy bi daf koo jam béjjén bu mu yoroon.
Barke alxuraanu karim ak waxtu bi booy bi man yoru ma woon sax luy jamee laa man mbër bi, xam nga may nañ ma lool pour ma demee digg géew bi ma yor lu ma mën a.
Nee na yow am na béjjén boo yoroon mu nekk benn laar, moom la booy bi yoroon, moo nekk ci sa cummikaay, moom la ko jam ci tuñ.
Es mi ngi ak yow. Génneel ma ko. Léegi xaar.
Non, coup non, loolu mënul nekk coup, sama gaay.
Loxo bi noonu la mel. Loxo bi noonu la mel.
Béjjén la ko jam.
Barki alxuraan kay, loxo waa ji noonu la mel. Li ma la kay du booy bu ndaw la, ku sew la.
Man waaru naa, loolu mën na nekk coup, sama gaay, yéen tam.
Alxuraanu karim, seetaan image yi laa la wax de, bu nekk yéen a ngi si réseaux sociaux yi calculé yooyu.
Moom dañu ko yóbbu hôpital, dañ koo ñaw. Loolu ñaq nan la mën a nekkee coup?
Alxuraanu karim, man lii combat laa ko jëlee woon liiru, xam nga lii kon dama lay leeral rek. Xoolal bu baax loxo waa ji mu ngi nii, xooleen loxo yi.
Waagaan, jëlal ma lii. Jëlal ma ko bu baax.
Bi Alioune Seye di njëkkee këpp booy bi sànq.
Jëlal ma lii bu baax. C'est parce que ñoom am nañ image yoo xam ne ñu bari ñu bari amuñu ko, ndax lii nii man lii maa ngi koy door a gis. Waaw.
Loxo droite bi.
Waaw.
Xëjee bi affaire bi am moom mi ngi cel déggu wax yëguma man maa dàq ñi ma àndal, maa leen dàq parce que bëgguma CNG, parce que arbitre dañu ma su temps bi saw temps bi mën na moo ne ma temps bi mën na keneen ku fi nekk te simoo say daal boo simi.
Deret ji ñu gis moo bari ñaq. Li jaaxal ñëpp mooy li tax ñëpp gëm ne béjjén la. Xam nga man gisuma ko, gisuma mu yor ko jam, dañu jekki-jekki gis ñu ne jam na ko béjjén bi mu yoroon. Mais confirmation bi ci nit ñi mën a def mooy deret ji moo bari ci moom, moo tax ñëpp gëm ne béjjén la.
Combat am na benn combat bu mag bu fi amoon, dóorante yi ba mu méttee, deret da doon sañee ndax tàngoor yi circulé. Déggu la wax, sportif deretam day circulé bu baax, pour deret yi génn day yomb. Li mu daw ak li mu daj, li mu daw moom, distance bi mu daw ak li mu daj, deretam tàng na moom, loolu échauffement la. Su fee laa boo fa dawee benn 100 mètres xam ne lépp dëgg la. Arène nationale be laa ilaha illa du Iba Mar de. Iba Mar suuf dañ koy gars yi koy teg di ko teg di ko fee, dañ ko fa teg pour moom kase, kenn du ko teg, kenn du ko yëkkati. Dafay nekk di gën a dund, di gën a bëri.
Kon daal li ñëpp mën a xam yéen ci li ngeen wax mooy kuu la ko dóor, du béjjén.
Déggoo li ma la wax, moo tax ma la image bi wane ak li feeñaat boobu ba léegi laa même bu dul li ma wax, ñu ngi gis ay vidéo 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 muy gën a leer, te mbir bi day gën a leer.
Mbir bi day gën a leer. Dëgg la, mooy li may wax rek, gars yi ko man Caaroy laa dëkk. Te Caaroy daa am lu ñu leen bàkkee, mooy li ñu wax ne ñàkk xale lay àndal. Dëgg la, ay xale lay àndal, waaye xale yi damaa yàgg ak ñoom. Kon tey mënu ma leen bàyyi parce que ñoom laa am. Ñoom tey ñoo ma def mbër bu mag, te ci kàttanu borom ñu ngi ci yoon boobu.
Mais yow bin la dàq jee dañ laa dóor.
Laa ilaaha illallaah. Bu may génn stade dañ maa boot pour génne ma. Dégguma la, seetlu vidéo yi nañu wane lépp. Ma ñëwaat ci loolu direct bi li mu wane ak liñ jotaat doonu benn. Moo tax ma ne ku nekk ak image bi muy génne, waaye direct daa am lu mu am rek. Ñee nag ku si nekk ak li nga am, li nga am nag. Man bu ma ñëwee ba toog nag ci laa gis yenn affaire yi. Muy affaire ban mooy booy bi biteel bu mu yoroon di ko suuf si digg géew bi. Beneen man maa ko yoroon, Senghor man maa ko yoroon jox ko mu yóbbu cumukaay bi. Kee mi ngi yoroon benn biteel bu ndaw bu ànd ak mbuus bu zone, moom la ko jalaxaale. Parce que am lu ñu waxante mu ko sottiwaale, mu laal Senghor bi ak tànk bi. Ci la booy bi ko am na lu ñu wax, ci la booy bi tourné wiccax ko li mu yoroon moom it. Mu daw topp distance mu topp sori na. Ñëwee di ko dóor booy bi gauche, bu mu sànnee booy bi droite la ko dóor, soog a sànni gauche droite. Policier jàpp ko yóbbu ko. Léegi moom tombé blessé na, bu mu blessé nag moom foofu rek mënoon na sauver làmb bi dëgg di dëgg.
Nan la ko mënoon a sauver?
Nan la ko mënoon sauver mooy CNG la waroon topp. Bu demoon CNG war na ni mu demee, bu mu xëppee sax avant dóor bi dem sax, bu dem CNG, bu doon CNG, parce que gis naa benn image boo xam si Thiam mi ngi taxaw ak Lac de Guiers 2.
Waaw.
Ñu gis. Kon CNG gisoon nañ ñoom, kon bu waxoon dañ koy dëggalal loolu la. Waaye waxul, dafa dem fajal boobu. Ba mu fajalee boobu nag ci la ko loolu dal. Loolu bu ko dalee léegi nag man sama yoon nekk ci, xaw ma nu mu demee. Kon man léegi ñàkk njaay ñu ngi ko éliminé waale. Mu waral ban boobu di ñëw ci man ak mbobor googu. Ba ma dugg fa ma war, fu ma dugg baaxul.
Da ngay jékki-jékki rek tourné gis.
Li ma la wax, man ba ma paree day tey xoolaat leen image yi, wane leen image yooyu ma leen wax. Man pare naa bay cëpp cëppi def samay mu passement de jambe, def samay affaire.
Mais ci biir làmb ji avant loolu lépp di xew, ndax yaag Alioune Seye numéro 2 daje ngeen ci?
Non, Non, non.
am yu ngeen waxante wala ngeen am yu ngeen def ci biir làmb?
Jàkkaarloo ñu maag Alioune Seye nii, xool leen image yëpp nag.
Ci biir làmb ji?
Déedéet.
Mais ñoom nee nañ yéen da ngeen fa nekkoon di leen saaga day et tout.
Xam nga ban Xam ban erreur moo fa am?
ngeen ko ci vidéo yi.
Saaga wuñ, xam ban erreur moo fa am?
Waaw.
Mooy li ma la wax, man damaa néewoon ci suuf, damaa néewoon ci terrain bi.
Da ngaa néewoon ci terrain bi maanaam. Da ngaa indi woon supporter yu bari.
Supporter yi loolay nag, gis nga li ma wax, li muy indi si làmb yi kenn indiwu ko foofu. Xoolaat image yi ma la wax.
Non, ñoom nee nañ yow yaa pare mobilisé woo et tout, ñoom loolu la ñu wax.
Waaw, ñoom loolu la, man lii laa wax, man mobilisé loolu du ma si wax ay mobilisé moom. Loolu ñoom loolu la ñu wax, kon garaaw comme que ñoom ñoo wax loolu, àddunaa ngi seetaan.
Mais ni nga néewe woon ci làmb ji mooy lan? CNG dañu téye woon say nit wala lan la lu xew ba nga néew ci làmb?
Trois écrits moo fa am.
Waaw.
Yoo xam ne géej waay lañ jóge avant tout.
Mooy ban ak ban?
Muy Eumeu Sène Junior ak keneen ki nekkoon xaw ma kan ak moom Alioune Seye. Xam fu ñu mel, dama ñëw ñu ma aaxuma bee fee ngay féetee.
Non, Eumeu Sène Junior dafa ñëwoon ngir bëre moom.
Xaaral ma la rek, dama lay wax.
Waaw.
Foofu rek dindi naa mystique teg fële, xool li ma la mystique.
Waaw.
Laa jël teg fee parce que mystique am na fu ma waxoon. Man bu ma ñëwee stade.
Waaw.
Bu ma duggee am na fu ñu ma wax côté bu ma waroon taxawee.
Am na tegtal bu ñu la joxoon.
Waaye damaa jël teg-teg bi sànni ko fee ngir CNG bi. Dégg lu baax li ma la wax. Dama ñëw ñu ma fii ngay teg, sama entraîneur jug dem ne fan lañ man fan lañ moom ñu ko puqus bee mu dem xoolaat ni ñu ñëw leen wax ak booy leen teg leen fi. Fi ma teg maa ngi nekk ci diggante Eumeu Sène Junior. Eumeu Sène Junior ngi taf na ma, man maa ngi si bunt bi nii. Booy jaar xam nga ni nga def, man maa ngi taf nii, moom Alioune Seye mi ngi taf nii si bunt bi. Jàkkaarloo boobu heure am na te sécurité stade bi doyul.
Waaw, loolu moom ñëpp constaté nañ ko ni sécurité.
Ak lu toll ni drapeau
président ak première dame.
ak Nga boole xale boo xam ci làmb da koy yaakaar. Àdduna yëpp toog xool li ma wax de, lu garaaw laa lay wax. Man du ma ñëw kenn mu jéppi, man damay ree ba koroog may daanee wala may daan, damay ree parce que lu nekk ci man dama gëm làmb te bëgguma kenn dama ŋaañ ci leen parce que du ma bëgg a tooñ. Damay def li ma war def rek, li nga xam ci man mooy yoon. Waaye xoolal li ma la wax, bu ma defee li ma war def man ba pare laa la wax. Pour nga ni supporter indi woo, indi naa supporter, waaye comme que dama néew foofu ma lay wax, néew bi mooy.
Mooy lan?
Tey man sept personnes laa am.
Sept personnes nga am maanaam.
Sept personnes laa dugal si stade bi, sept personnes laa dugal si maanaam buntu bëri bëri.
Moom lan la mayoon?
Waa kay.
Accompagnant.
Voilà.
Moom lan mayit Alioune Seye wala?
Non, mooy li ma la wax, li nekk foofu parce que mbër bu champion yi noonu ñaan champion di champion champion ku si ñëw da nga indaal say boy.
Ñan la ñoo ñan la?
Non, ñooñu moom dootuma tur kenn, ñëpp ngi seetaan, ñi gis xam nañ mooy dinaa la sam parce que te am nit nu muy mel ci làmb rek. Su organisé wul buy ñëw day indaale quatre booyam ñu koy parce que ñaan boo dee tëkku beeg nga ànd ak trois wala quatre nga ñëw, keneen noonu ngeen ñëw na dugg si cumukaay boobu muy waxtaan ci dëgg nu muy demee.
Bon dee ko xam ne sept personnes la nekk suuf la nga man la man mi dàq ñi ànd ak man ñëpp ci digg géew bi. Man kon pare woon naa pour man ñëpp ragaluma risque boobu parce que xalaatu woon coow def. Xool li ma wax de, dama dàq ñëpp, waaye xoolal camp bi ñaataa nekk ci digg géew te banc bi jug fan la jógee? Jógewul ci mukaay bi directement si fi ñu tegoon ci digg géew bi di jël seen affaire.
Kan moo indi banc bi ci géew bi?
Alioune Seye 2 moo ko indi. Moo tax ma leen fànn kenn du ko jeex, waaye nit du ragal dëggam. Man mii ngi wax sànq, maa ngi wax nga ne ma ndax gaañu moom njool, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, parce que dama ñëw gis la mu mel ni dara xewul comme
Damaa sant Yàlla parce que ñi ma nekkal jël nañ ma, jël seen moyenu bopp yóbbu ma dem faj ma, ma nekk foofu ñu rajo ma ñibbi si.
Mais dàq ji ci stade bi ak dóor yi moom ñëpp gis nañ.
Laa ilaaha illallaah, loolu ku ma koy wax sax pour mu gëm ko dëgg dëgg dëgg, gis nañ lépp nag. Waaye pour ñu parce que yaram bu tàng te xale laa, moo tax sax li ma war a yëg foofu yëpp yëguma ko. Waaye mu ñëwee ba fii, sama yaay bu ma gisoon danaa ma da ngay bàyyi làmb parce que dóor yi ñu ma dóor a met te moo tax man la bakkan mënoon na war foofu. Waaye sant Yàlla bu baax. Sant naa Yàlla bu baax ba nga xam si muy kaamee di kaamee benn bakkan rootu fa.